Gis nga Sénégal du ay nitu dara, du ay nitu tous laa lay wax nii. Xoolal Ousmane Sonko, fexe na ma nax ko, tooñ ko, dóor ko ci kaso bi ba pare. Fi mu ne nii nit ñi ñooy génnaat naan ay liberté provisoire, Ousmane Sonko liberté provisoire, ñu ngi am yaakaar ñu gracier ko ci màggal gi. Yéen patriotes yi, yéen a ñàkk fayda. Yenn patriotes yi, yéen waxoo leen Ousmane Sonko ñaan Yàlla mu fexe nu mu doonee candidat, ngeen génn fi di talax-laxi naan non, c'est parce que peut-être Macky Sall gracier Ousmane Sonko ci màggal gi. Barke Rasulaay, patriotes yi nag, am na patriotes yi ñàkk fayda de. Yéen ñu ngi leen tooñ, dóor leen ci kaso bi, yéen waxoo leen dara loolu non, peut-être Macky Sall gracier ko. Damay bàyyi de, barke Rasulaay, man am na yenn patriotes yi dañ may ñii ñoo dama leen saaga de. Yàlla xam na ne man yenn patriotes yi nii dama leen di saaga de. Ah, yéen ñu ngi leen tooñ, dóor leen ci kaso bi, ñun ñu war a xeex suñu àq ak yelleef, fexe ñun nun doone candidat, ñun nun doone candidat la ñuy wax, même pas ay gracier. Ñàkk fayda nekk ci live yi naan non, 6 mois yàggul quoi. Maa ngi dégg benn gars di live naan 6 mois yàggul, nañ ko bërëng ndappa 6 mois ko dese. 6 mois yàgg na ci Ousmane Sonko, yàgg na de. Ousmane Sonko du nitu kaso. 6 mois yàggul mooy waxe lan? Nan fexe nu mu doonee candidat moo gën ngeen naan nan tëdd 6 mois, ñii di ñaan Yàlla gracier. Dañ ko war a ba parce que deful luñ ko tëjee wala.